Waaye man wax dëgg Yàlla, man CM2 laa yem, jànguma école, COP aw ma, musuma dem daara, musuma am àlluwa, musuma jàngal baasin mimara, musuma dem école, CM2 laa ci yem. Man mécanicien la, defarkatu peinture la.
Alaaji mooy Yàlla dafa ni bind naa asamaan ak suuf ci 6 fan.
Waaw.
Léegi nag li jaaxal surtout ñi nga xam ne dañuy wax dañuy dox ci wàllu scientifique, mooy fan la Yàlla taxaw. Ci jëmmi boppam ji la taxaw.
Waaw.
Wala fan la taxaw ba créer asamaan ak suuf ci 6 fan yi.
Waaw, xam nga luy ut fu mu taxaw daa fekk li muy tabax nekkul ci kawam, waaye Yàlla li muy defar ci kawam la Ci biiram la nekk.
Ci biiram la nekk.
Est-ce que dégg nga wax ji? Mi ngi mel ni su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre, dama naan ne Yàlla géej la. Léegi nag lépp lu am, lépp lu nit xam ak lu mu xamul lu existé, mi ngi ci biir géej gi la sosoo. Ci biir géej gi la sosoo. Lu tuuti la ci biir géej gi, li ci des lépp xoolal géej gi ni mu toll, lu toll ne benn balu tensi mooy aalam yépp, mooy àjjana, mooy safara, mooy barzaq, mooy malakuut yi, asamaan yooyu yëpp ngeen di tudd, lépp mi ngi ci biir balu tensi boobu. Noonu la mel. Géej gi nag mooy Yàlla, balu tensi mi ngi ci biir géej gi. Kon donc Yàlla tabaxul am fu mu taxaw di tabax la nekk fee, li muy tabax ci biir moom la nekk. Création boobu, bind googu mu bind, li mu njëkk a génnee ci boppam moom la la Seydi Hadji Malick jàngal: wa innahu iza arada Allahu nashatana
abana min nuurihi nuuran nabil alamin.
Abana min nuurihi nuuran nabil alamin. Gis nga bi mu ko soobee moom Yàlla, nekk na nekk goo xam ni doomu aadama, xelum nit mënul takk lim bi ni mu toll ci yàgg. Dépassé na xam-xamu nit mu mën ko tudd naan Yàlla ñaata at la fi toog avant muy bind. Nit mënu ko xam. Toog na lu ko soob di bàkk boppam moom kese, moom Yàlla di bàkk boppam, di bàkk boppam, di bàkk boppam, di kañ boppam, di tagg boppam pendant ay milliards de milliards de milliards de milliards de milliards à l'infini de siècles. Toog ba mu soob ko, mu inculpé boppam yërmande par miséricorde, mu ne damay bind ay mbindeef teral leen. Ci la décidé ni kon naa génnee leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy li Yàlla njëkk a créé.
Kon loolu njëkk, loolu moo njëkk am.
Moom la la Seydi Hadji Malick wax. Dellu ca wa
innahu is arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alamin.
Abaana la ko soobee la génnee min nuurihi ci leeram. Abaana la feeñale. Xam nga boo gisee li nga wax ni ndax Yàlla dafa tibbee ci boppam manqué wul, wala dafa tibbee feneen. Waaw, leer googu mu jëlee ci boppam def ko muy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu nekkul luy manqué ci moom lu muy dagg. Dafa mel ni xel, dafa mel ni faatixa bi nga jàngale.
D'accord.
Ndax Serigne Babacar Sy Mansour jàngal na ay junniy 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 nit faatixa.
Waaw.
Serigne Bay Abdou jàngal na ay junniy junniy nit faatixa.
Te faatixa manqué wul moom.
Te seen faatixam dara manqué wu ca. Noonu la Yàlla mel ci leeru yonent bi, ruux yonent bi Yàlla génne, noonu la mel ci Yàlla. Du wàññeeku ci moom dara, du yokk ci moom dara. Yokk.
Wa sahbihi wa man wala. Kon tey bi ma doon ñaareel jotaay xam ne ñu ko amal ci leeral nar yi nga xam ne kii di Madiamba Fall, man Madiamba la doon wax, mais mbokk ne Madiamba la, Madiamba Fall mi ngi koy duural lislaam. Madiamba nag ma ko waxee ci jotaay bi weesu, nit la ko dëgër fit rek, ñu ne Yàlla nekk ci dëkk boo xam ne seen xel yi mbaq mu tooy lu ji mu sax. Damay yéemu su ma gisee ay nit di lay wax ne Madiamba dafa am xam-xam. Lan mooy xam-xam bi? Mooy ñëw di nar, day ñëw di wax rek Yàlla nii la def, nii la def, nii la def, nii la def, nii la def. Du ci alquran bu mu ko jëlee, du ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ci waxi borom xam-xam yi. Xamul sax janj ak joor lu wér ak lu wérul ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye koo xam ne dafa taxaw daal jàkkaarloog nit ñi ne leen man jànguma, ba pare nag domaine yëpp moo koy leeral nit ñi. La chaque ne ak ndof ak yabaate foofu la tàmbalee, ak ñi koy déglu te mënuñoo wér. Moo tax da ngay dégg seen sooy wax sax da ngay gis ne dañuy commentaire mooy de kii moom daa am xam-xam. Xam mooy lan? Mooy ne mooy wax rek, mi ngi dëgër fit di wax rek. Wallahu mustaan. Ñoo nekk ci jamono ju yéeme. Médiocrité moom mooy nit ñi di jënd Loo gën di médiocre rek nit ñi di la gën a topp. Soo doon wër ki dàq nar ci àdduna bi ba dajee ku ne jànguma waaye damay tere, jàppal kooku daal di dëpp, xam nga la nga doon wër jot nga ko. Amul ku dàq nar. Nar moom mi ngi yem jànguma damay tari seen de la yem, waaye nag domaine yëpp moom la ci professionnel ba nag nar gi weesu wut. Daa am li ci gën a leer mooy ñu koy wax professeur. Man sax ndaxoon na ma ba ni wax professeur, ma jàpp ne professeur la. Nekk tey kii wax jàngut diine, jàngut xam-xam yi àdduna, ñoo ne day jàngal diine. Lan lay jàngal diine? Mooy ñëw di nar rek. Léegi la muy wax nag mooy xam-xam. Moom beneen caaxaan goo xam ne ñu koy déglu, ñu koy faral di wax mooy li muy wax dafa xóot. Ban la mooy xóot ci muy wax? Wala amoo dégg, amoo déggin bi, la may déggin bi ci am. Loolu mooy tappale yi nga xam ne képp ku bëgg na ay tappale ci kaw suuf rek ngay wax. Da ngay wax lu ay fen yu tooy xep. Su ñuy teggil la ko leer lu leer ci Alxuraan ak sunna, nga naan nit ñi seen déggin ak seen ñàkk déggin. Yéen li ngeen di wax ni ginaar sax mënu ko di ma ñama li wax ni ginaar sax moo gën a xóot déggin. Du dégginu dara, dégginu ñeme Yàlla la, ñàkk a ragal Yàlla, dëgër fit ak wax ay nit ñoo xam ne dañoo sont tellement médiocre, bëgguñu dëgg, di wut ay caaxaan, Yàlla leen nattoo à chaque fois ñoo xam di leen di gën a di leen gën a xóotal wala dugal ci seen réer yooyu ñu daal nekk. Te vidéo yi nga xam ne mooy rat bi, ñetti vidéo, Madiambal da ci dugal ci beneen domaine boo xam ne maîtriser ci dara, parce que Madiambal damay bañ sax di ko askanale ci tasawuf, ndax lii tasawuf sax maîtriser wu ko. Du ma ko askanale ci li nga xam mooy falsafa, philosophie, ndax li muy da koy cofaatu rek, du ci xam dara, dëgër fit rek lay def, waaye dara la ci maîtriser. Wala dama bëgg di askan tasawuf, ndax leen saa mu wax leen loo xam ne mën nga ko fekk tasawuf yéen mu tas ci mutasawif, waaye fekk leneen loo xam ne day wuteeg ñoom tamaaman la ñu gëm sax. Wala am foo ko dugal, doo ko mën a dugal ci ahlul kalaam al mutakallimun, ndax la muy wax ñoom dañ koy yéefarlu. Doo ko mën a dugal ci falsafa mutafalsifa yi, ndax moom la nañ wax xamu ko, dégg ko, da cay jaxase rek. Doo ko mën a dugal ci koo xam ne sax dafay benn tasawuf exotérisme moom da koo gëm nekk ca, ndax lu bari comprendre am nit la ko xam daal dafay jaxase rek, day wër di jaxase rek, ay dof yu mel ni moom topp ko jàpp na luy wax lu am la. Ci vidéo yi Madiambal def ñu tey dafa ñoo di jàngalati ci dégginam bu xóot, ci xam-xamam bu bari bu yaatu. Dafa ñëw de jàngal jullit ci loo xam ne du ko jëlee ci Yàlla, jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nag moom dans le secret des dieux, moom dafa am daa am lu rogalaat ñëw ci moom. Waaye ci xam-xamam bi, ci xam-xam baatinam bu xóot bi, Madiambal nee na Yàlla sunu boroom ba muy bind, waa ji ma ko njëkk a laaj, waa ji ko njëkk a laaj boo gën a doppooral, waa ji koy laaj doppooral boo xam ne ko scientifique, yan scientifique, man scientifique mooy ñëw di traiter la question de Dieu. Xam nga waaw ustaad mais reetaan nag yenn saa day naqari ko, waaye mënoo ko bañ a reetaan, ndax am na mbir yoo xam ne minal mubkiyaat al mudhikaat, doo xam da ngay jooy da ngay reetaan. Nee ko comme scientifique dañuy wax ne Yàlla ba muy bind, neen ci loolu Madiambal ne loolu lay tontu, loolu lay tasaare moom professeur Madiambal. Mooy lan si xam scientifique yoo xam ne dañuy wax ne Yàlla kon fan la taxawoon ba muy bind. Ana scientifique ay ñoo di traiter la question de Dieu? Scientifique la muy lan ci man lay expliquer xam Dieu pare di laaj la question Yàlla fu mu taxaw. Ana rapport Yàlla sunu borom fan la, banu xel mooy wax ne Yàlla dafa soxla taxaw pour bind. Madiambal pour tontu loolu mu ne Yàlla sunu borom dafa bind ba bi bind li nga xam ne moom mooy mbindeef yi, daf koo bind ci biiram. Allahu akbar, subhaanallah, taala allahu ma yaqulu zalimun. Mboolem kuréel yi nga xam ne ñooy askan bopp seen islam, mboolem boroom xam-xel yi dañoo dëppoo ne Yàlla sunu boroom mooy ñu saxal Yàlla sunu boroom amul biir. Moo tax Yàlla ba ko ba naan da koo bind ci biiram. Yàlla moo tax ba ne ko mu daal di ba ñu yéefar yi daal di waxee Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ñu sa boroom, meloon ñu sa boroom. Mu indi surat bi nga xam ne mooy tolloog un tiers alquran. Ko jàng daa mel ni jàng nga un tiers, nga xaaj alquran ñett, jàng nga benn xaaj ba, ndax la mu tënk ci la alquran bëgg a indi, ca la alquran bëgg a leeral, mooy leeral melokaan borom bi. Yàlla mu njëkk wax ne qul huwa allahu ahad, mooy waxal ne Yàlla sunu boroom kenn la. Mooy Yàlla sunu boroom kenn la. Su waxee kenn la mooy amut lenn dara lu mel ni moom. Mooy Yàlla lu mu bind su amee dara da koy bind ci biiram rek, ñu ngi koy tàmbalee xaaj ay xaaj. Moo tax mu ne qul allahu ahad, Kenn la, mooy amut lenn. Yàlla day dan nii leneen daal du ko dan nan Yàlla ne leneen. Waaye lam ci teg Allahu samad, as-samad. Borom dañuy ñi nga xam ne ñooy mufassiruun ba saxaaba ñu mujj dafa am dañ koy firee la man laa jawfa la wala al-qaa'im bi nafsi, ñaari moo ànd, nekkul lu mbëkkante. Laa jawfa la mooy ko amut biir, ndax ku amut biir soo amee biir rek am yeneen ay manqué yu dugg. Yàlla sunu boroom mu ne Allahu samad, Allahu as-samad, as-samadiyya da bokk ci melokaanu Yàlla yi. Wala moo la waay daal di ñëw dindi, daal di melal borom bi nag ne mu ngi koy melal, subhaanallah, mel ni mu ne mel ni géej nga bind ci biir. Allahu musta'an. Mu ne loolu mooy tontu lay ay scientifique imaginaire lu ñuy laaj wala lu ñuy wax mooy Yàlla taxaw. Léegi ana foofu noonu lan la tontoo taxaw nag taxawut ci naka ak ban anam, ci ban anam, ban logique. Xam ne Madiambal wala Madiama dafay cof fii, day tëb fii daal di dali fële, mooy mel ni li muy wax benn logique, dafa am benn logique, ban logique, ban suite logique moo am ci waa ji li mu émettre comme ambiguïté, soi-disant ambiguïté. Ay scientifique yoo xam ne dañuy traiter la question de Dieu, se pose la question Dieu ba naan Dieu la taxawal taxawul, ba pare mu delluwaat waaw daal Yàlla dafa bind nit ñi seen biiram. Ana alquran, fan la alquran wax lu mel noonu? Fan la sunnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu? Bal alquran ak sunnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xel mu jub dafa daje ci ne Yàlla sunu boroom dafa jaxasoowul ak mbindeefam yi ci dara. Yàlla dafa set ci di jaxasoog mbindeef, rawat na nag di bind mbindeef yi ay mbindeefam, Yàlla di leen bind ci li nga xam ne moom moobiiram. Loolu yóbbu ki nga xam ne mooy Madiamba mu ne kon Yàlla sunu boroom kon dafa bind mbindeef ci li nga xam ne moom mooy biiram. Mu daal di wëlbatiku nag daal di sa xalaat beneen mbir, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moom la njëkk a bind. Kon Yàlla dafa bind yonent bi ci biiram, mooy ñu ñëpp saa da ngay jàppal ne yow da ngaa nekk ci biir Yàlla, mooy jàppal ne da ngaa nekk ci biir Yàlla. Loolu mbëkkanteeg balaa ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mbëkkanteeg li nga xam moom la Yàlla saxal ci alquran, mooy Yàlla féete kaw gu mu féete kaw li nga xam ne moom mooy ay mbindeefam. Yàlla sunu boroom féete kaw gu mu féete kaw ay mbindeefam, moom la boroom xam-xamu lislaam yi xam ne ñoom dañoo jàng, yemuñu seen dañoo passé seen dund gépp ci jàng. Xam ne koo xam ne jàngu dara mooy ñëw di corriger ñoo xam ne dañoo passé seen dund yëpp ci jàng. Moom la boroom xam lislaam yi di tuddee suñu tudd boroom bi di saxal naan baa'inun an xalqihi, mooy Yàlla sunu dafa féete mbindeef yëpp la féete kaw, mooy dafa jël mbindeef yëpp mbindeef bind lépp da leen féete kaw. Moo tax boroom xam lislaam suñuy radd ñenn ci almutakallimuun ak mutafalsifa da leen wax Yàlla mari mu am imam mu bind nit ñi, ñi weddi ne Yàlla dafa nekk ci kaw ñëpp, imam mu bind nit ñi ci biiram. Loolu boroom xel yoo dëppoo ne amul. Yàlla bindut nit ñi ci biiram, Yàlla amut biir bay bind nit ci biiram. Yàlla huwa samad bay bind ay mbindeef ci biiram moom. Imam bind leen ci kawam. Te Yàlla sunu boroom alquran dafa saxal ne moom moo féete kaw lépp. Yàlla sunu boroom moo féete kaw la féete kaw lépp, muy arsh. Moo tax Yàlla sunu boroom à chaque fois suy wax naan, su waxee ba naan thumma stawa ala al arsh, mu daal di féete kaw arsh. Lu tax muy wax summa stawa ala arsh te moom moo féete kaw lépp? Pour wax ne arsh moo féete kaw lépp, Yàlla su ko féete kaw féete na kaw, féete na kaw lépp. Moo tax Yàlla sunu boroom di melkaan boppam ne huwa al Ali, mooy ku féete kaw ci anam gépp nag, féete kaw ci jëmmam, féete kaw ci doyoom, mbindeefam lépp Yàlla sunu boroom da leen a féete kaw. Moo tax alquran li ci ñëw di firndeel loon ne Yàlla sunu dafa tàqale koog mbindeefam yi pare féete leen kaw du jeex. Soo dee sourate Baqara mi naan huwa al aliyyul azim, Yàlla mooy ki yaa, mooy ki kawe. Sabbih isma rabbika al a'la, sabbalal sa bopp bi nga xam ne moo gën a kawe. Aalimul ghaybi wash-shahaada al-kabiirul mutaal. Suratul An'aam mooy ki xam li feeñ, xam li nga xam ne moom moo nëbbu, Ki nga xam ne mooy kiyaa daal di féete kaw. Kaw googu ne Yàlla di yenn saa yi di ko nettali, di ko tuddee as-samaa. Amintum man fi as-samaa, Yàlla dafa xamal ne moom ca kaw la nekk, ngeen nekkee suuf. Moo tax mu ne amintum man fi as-samaa, moom Yàlla ca kaw la nekk moom. Mindeef mu ne ay yaxsifa bikum al ard, mu daal di mabbal ci yéen kaw yéen seen suuf. Xoolal Yàlla suñu borom dafa wane moom dafa taqale kook ak mindeefam. Moom mindeefam dañoo nekk ca suuf, ñoo féete suuf, moom ñoo féete suuf ci lépp, ci seeni melokaan, ci seen doyo, ci seeni jëm, dañoo féete suuf borom bi. Waa ji daal di jël borom bi mu jaxasoog mbindeefam yi. Subhaanallah azim. Loo ko mbon gi noo ko xalaate rek weesu na ko. Wala Yonent bi sallallahu xadiisu Abu Saïd al-Xudri mu ne alaa ta'manu wa ana aminu man fi sama, alaa ta'manuuni wa ana aminu man fi sama. Mu ne ndax doo leen ma wóolu? Yonent bi sallallahu mooy wax, te man maay ki nga xam ne ka nekk ca kaw moom la wóolu. Ndax doo leen ma wóolu te man maay ka nekk ca kaw moom la wóolu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne xadiisu jaariya bi ba ñëwee laaj ko am ku bëgg daal di am nu mu doxalanteeg jaamam, mu bugg koo jaam bu jigéen, mu bugg koo libéré. Yàlla sunu borom pour wan ne jullit la, moom ngëm dafa gëm Yàlla, nekk ab zindiq, nekkut kuy fesal ne dafa gëm Yàlla te gëmu ko, comme ni ko Madiambal di defee, jël leneen lu ñu xamut ne mooy borom bi. Yenn saa yi mu jël ne borom boobu mooy arsh. Kon da ngay soo jëlee suite Madiambal, arsh boppam mooy borom bi, arsh googu ci biir arsh googu lañ bindaat lépp, te arsh googu malaaka yi ñoo ko yëkkati. Parce que su fekkee ne borom bi mooy arsh, moom day mooy nit kuy fen rek, day ko déglu rek, bu ko naan ndawuk mbooya xaar ko ca taatu ndaala. Aw fenkat bul soo rek moom, del dégg toppale waxam rek, léegi mu wax lu mu weddi. Madiambal ci vidéo bi ji da waxoon Yàlla mooy arsh, moom la Yàlla mooy arsh. Arsh googu moo doon ay couleur yu bare bare bare, nga mel ni ay nuage. Tey arsh googu noonu ñu gis ne dafa malaaka dañ koy yëkkati, ñoo koy yenu. Mu wëlbati waat ne malaaka yooyu ñoom ci biir arsh la leen bind. Ñoom arsh ba nga xam ne kon Yàlla mooy arsh, moom moo bind arsh. Arsh boog Yàlla bind moom la ñu def comme Yàlla. Mu delluwaat arsh googu Yàlla ne malaaka koy ñoo koy yenu. Te Madiambal li wax arsh, Yàlla dafa bind malaaka yi ci biir arsh, ñoom ñu wëlbati waat yenu arsh ga nga xam ne mooy yow waxi dof yoo xam ne waxi dof is jobbal sax du wax lu mel noonu. Xadiisu jaariya bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu bëggee imtixaan xool ndax ndaw si wala jaam jéebéer boobu jullit la, daf ko laaj ne ko man may kan? Ko laaj man may kan? Mu ne ko yow Yonent bi Yàlla. Mu ne ko ana Yàlla? Mu ne ko Yàlla mi ngi ca kaw. Mooy sa arab as-sama mooy lépp loolu féete kaw. Mu ne ko Yàlla mi ngi ca Allahu fi sama. Mu ne ko huwa fi sama. Yàlla Yonent bi sànn waa ji ne saxaaba bi naam, daat ne saxaaba bi kon de su nanga ko libéré ko ndax kii ab jullit la. Mu ne saxaaba bi libéré ko ndax kii jullit la. Lan moo ko def jullit? Mooy gëm gi mu gëm ne Yàlla jaxasoowul ak lenn ci ay mbindeefam, gëm gi mu gëm ne Yàlla dafa takkalikook li mbind, gëm gi mu gëm ne Yàlla dafa féete kaw lépp lu mbind. Li xatta ñi nga xam ne ñoo jiitu al ashaira dañ ko doon saxal uluwullahi subhanahu wa taala, seen ñi jiitu ci ñoom daawuñu ko dàq. Waaye da koy dàq ñoom sax duñu daal di saxal, mujj gi saxal na Yàlla sunu borom dafa jël mbindeef yi bind leen ci biiram. Yàlla sunu borom ne wa ta'ruju al-malaa'ikatu war-ruuhu ilayhi. Yàlla malaaka yi ak ar-ruux dañuy wax ne moom mooy Jibril, am ñu ne mbindeef la ci mbindeef borom bi, ñoom dañuy yéeg jëm ci borom bi. Loo nekk ci biiram, loo yéegee jëm ci moom, da nga nekk ci moom. Loo xam ne dafa nekk ci biir, lu muy yéegee jëm ci yow ci benn anam, ci benn njëriñ la Yàlla sunu boroom dañuy wax naan maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum. Di leen xamal ne moom xam na lu ñu nekk, fekkoon ne lay cosaan la nekk sunu fitar la ñu bindee, moo ne Yàlla daf ñu bind ci biiram.
Lu muy xamalee moom la muy nekk lañ xam nañ ko. Li mu la tax muy préciser loolu mooy ne féete ga mu féete kaw ñëpp, loolu tegtalwul ne mënut a xam la ñu nekk. Moo tax boroom xam dafa naan Yàlla sunu boroom moom moo féete kaw lépp, waaye xam-xam mi ngi fépp. Kii Yusuf Musa al-Qattan, loolu boroom xam lislaam yi nekkoon, ñi nga xam ne ñoom dañoo jàng seen diine xam ko, boroom ñëpp daal di d'accord, ñoom lii lañ gëmoon, lii la ñu gëmoon. Bëgguma sax dugg ak ma jama ci philosophie fi mi, ndax jëlee ko foofu sax moom am na fu ñu yenn philosophie ñoo théoriser loolu ak fañ ko jëlee ñoom ci xaqatul muhammadiya ak Yàlla. Ndax xamul loolu sax, day jaxase rek, dafa dëgër fit rek di fen di dajale di wax rek. Ngeen baal ma ne yéen sax am na ñoo xam ne bëgguñu baat boobu. Kam ne mooy Yusuf ibn Musa al-Qattan ne dañoo wax imaam Ahmad, qila li abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal: wallahu ta'ala fawqa as-samaa'i as-saabi'a ala arshihi baa'inun min xalqihi wa qudratihi wa qudratuhu wa ilmuhu bi kulli makaan. Qaala na'am, ala arshihi laa yaxlu shay'un min ilmihi. Na ko Yàlla sunu boroom ne ko ndax Yàlla moom daa nekk ci kaw asamaan juróom-ñaari, féete dafa féete kaw juróom-ñaari asamaan yi, féete kaw arsham ba, tàkkale koog mbindeefam. Li moo nekkoon pas-pasu jullit ñi, tàkkale koog mbindeef, moom mbindeef ñoom ñaar, moom mbindeef yi Yàlla ak mbindeef yi. Te lii nag di kattanam, xam-xamam, moom mi ngi fépp. Mu ne ko waaw, mi ngi ca kaw arsham ba, waaye dara dara du ko rëcc. Ñu laaj ba tey ki xam ne mooy Muhammad Ibnu Ibrahim al-Qaysi, neen dafa ni ko fekk tabaqaatul Xanaabila li Ibn Abi Ya'la. Neen fa ba tey doon laaj Imam Ahmad ibn Hanbal ne ko dañuy faral di wax ne kii Mubarak moom dafay wax ne dañuy nettali ci Ibn Mubarak, Abdullah Mubarak, annahu qiila, dañ ko wax ne kayfa ta'rifu rabbana azza wa jalla, lu ñuy xamee sunu borom, déglul. Qaala fi as-samaa'i as-saabi'a ala arshihi. Fa qaala Ahmad hakadha huwa indana. Abdullah Mubarak dañ ko wax moom yemut seen moom daa jàng ba faatu, ko laaj jàng Alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ko laaj ne ko naka la ñu xamee sunu boroom, mu ne moo féete, ma nga ca kaw, féete kaw arsham. Ñu ne ko Ahmad, ñu daal Ahmad, imam Ahmad ne leen noonu la nekkee ci ñun. Kii al-Muzani mooy saaxibu imam Shaafi rahimahullah day wax naan doon ba muy wax Yàlla na aalin ala arshihi, féete kaw arsham, mooy dafa féete kaw lépp. Li daa bokk ci sifatu kamaal, ci melokaan ko xam ne melokaanu mat la. Mu ne Yàlla dafa féete kaw arsham fii majjihi bi daati, ca teddam ci jëmmam, min bi ilmi, waaye dafa jege ci xam-xamam, min xalqihi. Yàlla ni mu jegee ñi mbind moo ci xam-xam. Xaata ilmuhu bil umuur, Yàlla sunu boroom ni mu wëree, naka la wëree.
Lu tuuti la ci biir géej gi, li ci des lépp xoolal géej gi ni mu toll, lu toll ne benn balu tengsi mooy alam yépp, mooy àjjana, mooy safara, mooy barzaq, mooy malakuut yi, asamaan yooyu yëpp ngeen di tudd, lépp mi ngi ci biir balu tengsi boobu. Noonu la mel. Géej gi nag mooy Yàlla, balu tengsi mi ngi ci biir géej gi. Kon donc Yàlla tabaxul am fu mu taxaw di tabax la nekk fee, li muy tabax ci biir moom la nekk. Création boobu, bind googu mu bind, li mu njëkk a génnee ci boppam moom la la Seydi Hadji Malick jàngal. Wa innahu iza arada Allahu nashatana
Abana min nuurihi nuuran nabil alamin.
Abana min nuurihi nuuran nabil alamin. Gis nga bi mu ko soobee moom Yàlla, nekk na nekk goo xam ni doomu aadama, xelum nit mënul takk lim bi ni mu toll ci yàgg. Dépassé na xam-xamu nit mu mën ko tudd naan Yàlla ñaata at la fi toog avant muy bind.
Naam, xam naa dafa perdre connexion.
Nit mënu ko xam. Toog na lu ko soob di bàkk boppam moom kese, moom Yàlla di bàkk boppam, di bàkk boppam, di bàkk boppam, di kañ boppam, di tagg boppam.
Borom xam lislaam yi kon ñoom la ñuy wax mooy Yàlla sunu boroom moom dafa tàqale koog li nga xam ne moom mooy jaamam yi, comme ni nga xam ne noonu la ko Alxuraan daal di saxale, comme ni ko sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di saxale. Amul kenn ci jullit ñi kuy wax ne Yàlla dafa jël, dafa bind mbindeef ci biiram. Subhaanallah, subhaanallah.
Ta'ala Allahu amma yaquluun. Amul kenn ko wax ci jullit ñi. Kon jëmmi Yàlla dafa bind loolu, waxi yéefar la, waxi ku xamut la, waxi ku xamut borom bi la. Fan la ko teg? Ñiy déglu waa ji di am seen tuuti xel, lu ñu wax sax duñu poser la question ne dafa yomb. Yomb na lool nit ñu di taralale rek, di la wax rek, di la théorie rek. Ku mënut théorie rek, looy wax nga ne Yàlla nangam nangam, fan la ko jëlee, fan la koy fekk, ku ko wax, fan la Alquran waxee loolu, fan la sunnat yéen sala waxee loolu, ci fan la ñuy déggee loolu ci Alquran? Fan déggin la, benn déggin ku la déggloo fan? Ndax Madiambal moo dàq expliquer Alquran, ndax Madiambal moo dàq leeral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? C'est-à-dire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa bàyyi leeral lu am solo nii ba Madiambal ñëw ñu teg ko ci loxoom. Waa joo xam ne jàngut, xamut, xelam da ngay laajte ndax xelam lépp ñëw na, ndax ay nagam lépp naan si na, moom moo war a leeral jullit ñu lu mel nii. Na Alquran moom daa mënta leeral ñaari mbir moom. Li Madiambal di wax nii Alquran moo ko wax, fan la ko Alquran wax? Su fekkee Alquran leeral ko, lu tax Alquran leeral ko, Madiambal moom moo koy leeral? Afala taqiluun? Ku daadu ku jël sa xel de doo ko sa xel te doo ko utiliser. Yàq mala yéen a yem, ulaika al an'am bal hum adall. Yàq mala yéen a yem. Se pose soit juste une question, taw nga xalaataat nga ne waa ji li muy wax nii man yomb na. Kan moo mënut li Madiambal di def yi? Ku ko mënut toog ci télé bi di fen di dajale lu la wax nga yaa ko xam, yaa am da kaaj noo mën a xam li wax nga ne nga taalif koy théorie nu mën a nekkee te léegi doo ko teg ci dara. Ay scientifique yuy wax Yàlla dafay taxaw bay laaj na Yàlla fu muy taxaw di bind. Kon scientifique moom nangu na Yàlla bind ba muy laaj fu mu taxaw ak lu muy lan mooy rapport taxaw beeg toog beeg jug beeg nangam bi. Subhanallah azim. Nga bajal Yàlla sunu boroom moom arsh garaad wëlbati ko def ko moom arsh ba wëlbati ko waa jëlaat Yàlla muy jël mbindeef di leen bind ci biiram. Subhanallah azim. Walakin Batta ci al-Ibana dafay wax lu am solo ci baabul iman, al imaanu billahi azza wa jalla ala arshi baa'inu min xalqihi wa ilmuhu muhiitun bi jamii xalqihi. Mooy buntu bi day wane ne gëm Yàlla sunu boroom moom ma nga ca kaw arsham, dafa féete lépp tàkkale koog mbindeef yi, te xam-xam dafa matal lépp nag. Mu ne wa ajma al muslimuun, jullit ñi dañoo dëppoo, min as-saxaabati wattaabiciin wa jamii ahli al-ilm min al-mu'miniin anna Allaha tabaaraka wa taala ala arshihi fawqa samaawaatihi baa'inun min xalqihi. Mu ne jullit ñi dañoo dëppoo tàmbalee ci saxaaba yi ak ña topp ca ñoom, génération topp ñoom, ak mboolem boroom xam-xam yi ci ñi gëm Yàlla dañoo dëppoo ci lan? Waaye Yàlla moo féete kaw arsham ba, ma nga ca arsham ba féete ko kaw, baa'inun min xalqi, tàkkalikook Yàlla dafa tàkkalikook ay mbindeefam, mook Yàlla ak mbindeefam jaxasoowuñu. Xam-xamam nag daa di pekk lépp. Mu ne laa ya'ba dhalik wala yakrahu illa man intahala madhhab al-hululiyya wa huwa qawmun dhaagat qulubuhum wastahwathum ash-shayatin famaraqu min ad-din. Mu ne lii nii mooy lii nii gëm ne Yàlla subhaanahu féete kaw lépp, tàqalikoo ak mbindeef yi, ba jaxasoog ñoom. Loolu du ko bañ, du ko weddi, lu dul koo xam ne dafa jël madhabul xululiya, ñi nga xam ne ñoo jàpp ne Yàlla dafay incarné wu ci mbindeef yi. Te ñooñu ay nit lañ ñoo xam ne seen xol moo jeng, seytaane ndax leen génne leen ci diine. Ñoom ñu ne ñoo wax ne wa qaalu inna Allaha daatu la yaxlu min makaan, ñoom ñooy wax ne Yàlla mi ngi fépp, mooy jëmmi Yàlla gi moom moo fépp, mooy al-xululiya. Mooy waa ji li wax day jaxase, xamuñ dara. Yenn saa yi la muy taqrir la mu njëkk a wax ci arsh, soo ko delloo dafay dellu ci wahdatul wujud, mooy monisme, al ittihad wala panthéisme wala mu al aks. Waaye soo delluwaatee gisaat ne li muy wax ni al xululiya lay wax. Yenn saa yi day yataxabat, dafay jaxase, dafay tiñax tiñaxi, xamut fu muy teg tànkam, ndax xamut dara. Jàngoon da ngay tari, da ngay fen rek. Sam dalaayam damay ñëw jàngal nit ñi ñoo xam ne seeni at seen duñ ko jàng, maa leen di jàngal. Da ngay kàcc rek, mënoo wax dëgg. Waaye dafay ñëw la muy def kon mooy lan? Dafay ñëw day jaxase, ndax soo jëlee na mu doon jéem a expliquer ci arsh ga Mooy da ngay gis ne la mu doon théoriser foofu yëpp, soo delloo mooy day delloo ci aqidatu wahdat wujud, mooy panthéisme wala ittihad monisme, lépp bépp boroom, lépp Yàlla la. Waaye su fa delloo gis na dafay ñëwaat jëlaat na ay mbindeef, daal di jëlaat mbindeef ya, del jëlaat leen, defaat leen ñu doon ñu Yàlla bind ci biiram, jaxasoog ñoom. Loolu xulul lay doon. Nga delluwaat nag su ñëwaatee waxaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu delluwaat ci beneen pas-pas ba nga xam ne pas wahdatul wujud wala ittihad. Mooy lim ci teg mu ne nag Yàlla sunu boroom li mu njëkk a bind mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.